Histoire bi nag moo tax ñu war a gën a bàyyi njabarkat yi, dellu ci Yàlla, daal di koy gëm, wóolu ko, ndax njabarkat yi baaxuñu, santuñu Yàlla, te seen bopp kese lañ fi nekkal. Ba tax na histoire bi, ki ko dund moo ngi tudd Malick. Malick nekk benn xale bu góor boo xamante ne ni dafa daal di jóge Kaolack, daal di ñëw ci dëkk bi, commencé nag di def benn commerce am, di liggéey, di jaay li nga xamante ne ni mooy ay téléphone portable ak lépp luy wàllu matériel électronique. Ba tax na moom njaayam bi moo ngi dox, macha Allah, te demul fi nga xamante ne nii mooy si njabarkat yi ñu daal di koy defaral li nga xamante ne nii mooy bayre ak yu demee noonu. Ci biir dëkk bi nag am na benn njabarkat bu fa nekk bu tudd Sëriñ Abdou. Moom nag waa dëkk bi ñëpp a koy rang, ba tax na këram dafay daal di fees dell ba ci biti, ndax ku nekk dafay ñëw pour daal di koy diis ay soxla, mu daal di la koy fajal ci njabaram googu noonu muy def. Ci loolu nag moom Malick moo ngi doxal liggéeyam, liggéeyam a ngi dox, client yaa ngi commencé bëri. Sëriñu njabarkat boobu nag gis na loolu noonu, xam na ni xale bu góor bii nii liggéeyam mu ngi dox te ñëwul ci moom mii di Sëriñ Abdou mu daal di koy defaral li nga xamante ne nii mooy ay bayre ak yu demee noonu. Mu commencé see mer nag, commencé soxoree xale bu góor boobu noonu. Ba tax na nag benn bis daal di nay nekk ci këram, moom Sëriñ Abdou daal di def ay déeba déebam, def ay xarfa xuufam, daal di jël li nga xamante ne nii mooy ab liggéey di kortu sànni ko xale bu góor boobu noonu di Malick pour mu daal di yàqu, daal di ñàkk li nga xamante ne nii mooy liggéeyam. Ba tax na ba ko daal di sànnee, Malick fa la daal di commencé feebar, feebar yu gaaw, feebar yu metti, commencé nekk ci ay jafe-jafe, liggéeyam daanu, mu commencé dund ay jafe-jafe yu metti gannaaw ba ko sëriñ bi daal di sànnee kortu nag. Mais soo bëggee xam histoire bi ni mu demee, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bi di Wolof Histoire. Su fekkente ne gan nga ci chaîne bi, fii dañ fi waxtaanee ay histoire yu neex, histoire yoo xamante ne ni daf lay daal di yee, di la jàngal. Ba tax na ma lay wax nga seetaan histoire bi ba mu jeex, comme ça nga mën a comprendre. Mais su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Thiès, ci benn quartier buy yàgg bu nekk Thiès, boo xamante ne nii kër yépp dañoo daal di nekk benn ci mbedd yi, ndax quartier boobu dafa daal di yàgg lool ay ati at. Mu amoon benn sëriñ boo xamante ne nii moo fa nekkoon, sëriñ bu ñu daal di jox cër, ñu koy woowee Sëriñ Abdou. Moom nag xalimaam du laal suuf, ba tax na nit ñi fu nekk la ñuy jóge ci biir Thiès wala li wër Thiès wala sax Dakar, ci Sénégal daal, fu nekk la nit ñi diggat ñëw si moom, daal di lay defaral li nga xamante ne nii mooy ay xarfa xuufa yi nga soxlaa. Ñenn ñi dañuy bëgg li nga xamante ne nii mooy am wërsëg, am teraanga ci li ñuy liggéey. Ñeneen ñi bëgg kaaraange, bëgg mu aar leen ci seen néegu sëy ak yu demee noonu. Ñeneen ñi bëgg génn ci li nga xamante ne nii mooy seen ay jafe-jafe, daal di dund li nga xamante ne nii mooy bànneex. Ba tax na moom Sëriñ Abdou moom ñëpp lay jël, amul xaaj ak seen, ñëpp lay indi si néegam boobu noonu, néeg bu lëndëm boobu noonu, daal di am ay téere yu yàgg, téere yoo xamante ne nii moom lay fajee ak ay affaire am, xarfa fa sëriñam daal, daal di koy teg ci mbir bi ak yu demee noonu. Ndax moom kàddoom dafa dal, teey ba pare yeex, buy wax ak nit ñi nag ñëpp koy daal di teewlu. Ba tax na nit ñi dañuy daal di génn ak a dugg rek ci këram googu noonu ka dis seen soxla. Gannaaw loolu noonu nag moom kenn ñemew ko ci dëkk bi, ndax sëriñ bi mu doon te xalimaam du laal suuf. Ba tax na benn bés nag dafa am benn xale bu góor bu daal di jóge Kaolack, daal di ñëw Thiès, installé wu ci quartier boobu noonu Sëriñ Abdou daal di dëkk. Xale bu góor bi nag moo ngi tudd Malick. Malick nag nekk na benn xale bu góor boo xamante ne nii jàmbaar la, dafay daal di liggéey li nga xamante ne nii mooy commerce. Ba mu ñëwee nag daal dinay luyee benn butigam bu ndaw, commencé di fa jaay li nga xamante ne nii mooy ay téléphone, ay pièces téléphone, ay matériel électronique, lépp loo xamante ni dafay daal di jóg ci wàllu matériel électronique da koy jaay. Ba mu commencé di jaay nag moom Malick, ñëpp bàyyi ñu ko woon xel, ndax moom gan la fa woon te xamu fa woon kenn. Bu commencé di jaay ndànk-ndànk rek, ba tax na nag njaayam mi moo ngi commencé dox, nit ñi di commencé ñëw, di commencé wër boutique bi, clients yi commencé bëri. Ndax loolu noonu li ko waral mooy Malick dafa nekk nit ku jub, nit ko xamante ne nii dafa bëri jàmm, bëri reetaan, di jàppale waa koñ bi te du leen laaj dara. Ba tax na dëkkandoo yi dañ koy daal di wax naan xale bu góor bii kii daal ay waajuram gërëm nañ ko trop. Waaye Malick moom mësul dem ci wàllu ay xarfa xuufa, ay sëriñ, ay njabar ak yu demee noonu. Foofu nag fa la problème bi commencé, ndax ci quartier bi ñëpp dañuy daal di dem ci ki nga xamante ne nii mooy Sëriñ Abdou.
Ndax moom moo yor wàllu aada bi ak cosaan bi, di defaral waa dëkk bi ñëpp lépp lu jëm ci wàllum xarfa xuufa. Am na benn après midi, am na benn xale bu góor daal di ñëw wax Malick nekk: "Malick, yow doo dem ci Sëriñ Abdou mu daal di lay defaral ay ñaan, ndax nga nuyuwaale ko sax? Moom sëriñ bu baax la, xel moom du laal suuf." Malick daal di koy tonk ndànk, tontu bu yaru, ne ko: "Man sëriñ yi respecté naa leen trop, jox naa leen seen wàccuwaay, waaye nag man dama bëgg des ak Yàlla, ndax man Yàlla rek laa gëm, gëmuma ay sëriñ ak yu demee noonu." Kàddu yooyu nag ba ko Malick waxee xale bu góor boobu noonu, xale bu góor bi daal di koy dem nettali waa dëkk bi. Affaire bi di commencé dox si waa dëkk bi nag, ku nekk daal di siy jot ci dëkk bi, ku nekk di si wax ba mu tàbbi ci noppi ki nga xamante ne nii mooy Sëriñ Abdou. Ba ko Sëriñ Abdou daal di déggee nag, daal dinay am lu ko metti, mu daal di toog ne cell, mer trop ci li mu dégg noonu ak li ko Malick daal di wax noonu di xale bu góor bi. Mu ñëwee nag di xool ay clientam ak boutique am moom Malick, Sëriñ Abdou commencé di ko xool client yi, Malick di commencé dugg ak génn, di jënd, di reetaan, di xaaxataay. Nit ñi di commencé wax naan: "Malick tekki na, Malick mii dafa nekk xale bu baax, ku yaru, koo xamante ne ni ay waajuram dañ ko daal di gërëm." Ba tax na saa su ne moom dafay daal di xalaat loolu noonu, naan: "Kii nag man lay tëkku, man mi nga xamante ne nii dama am xam-xam, man lay tëkku." Ba tax na nag ci guddi googu noonu, quartier bi ñëpp commencé tëdd di nelaw, commencé lëndëm, waaye nag kër ki nga xamante ne nii mooy Sëriñ Abdou mooy doon leer, ndax moom mi ngi woon ci biir, daal di toog ci kanamu benn bool bu def ndox mu ñuul kukk. Moom Sëriñ Abdou mu commencé di wax ay kàddu, ay kàddu yoo xamante ne nii ay ñaanam la, ay xarfa xuufam la, di wax, di ñaan, di def, di ñaan, ba si yàgg rek mu daal di jël benn morceau tissu bu ñuul kukk, daal di siy def li nga xamante ne nii mooy ndox, daal di wax ne xale bu góor bii di Malick, comme te moom bëggul kaaraange, léegi nag il faut que mu daal di ñam li nga xamante ne nii mooy toroxtaange. Gannaaw ba mu defee loolu nag, après ay fan, kii di Malick commencé yëg ay mbiram moo ngi commencé lëbëjoo, ndax lépp doxatul. Ba tax na ba muy door a commencé, affaire bi dafa commencé nekk loo xamante ne nii kenn gisu ko woon bu baax a baax. Waaye nag làmp yi nekk ci këram dañuy commencé di fay te kenn du ko fay, te xamul lan moo ko waral. Buntu bitigam bi dafay commencé di dégg ay affaire ñuy yuuxu, di riir ndànk-ndànk. Ba tax na par yenn saay dafay mel ni kuy dégg am koo xamante ne ni dafay dox ci ab néegam, mu mel ni ku nekk ci néeg dëkkandoowam yi, waaye ci néegam la bruit bi di gën a fooree. Ba tax na bu xoolee du gis kenn ku fa nekk. Guddi yi di commencé yéeme, di commencé doy war. Malick di commencé yeewu ci guddi yi par yenn saay, di yëg ni daal daa mel ni dafa am koo xamante ne ni daf koy daal di xool buy nelaw, di ko bàyyi xel ci muy nelaw noonu. Ba tax na am na benn guddi nag, ay booru 3 heures du matin, mu daal di jóg nag, ubbi ay bëtam, tiit ci ay nelaw, am koo xamante ne ni dafa toogoon ci suufu lalam bi. Affaire bu ñuul kukk daal di nekk ci lëndëm gi ci biir néegam bi, bët yi daal di xonq cur, di tàkk, di melax. Malick daal di toog mel ni ku paralysé, tànk yi mënatul dem, mënatul yëngatu, mënatul def dara. Affaire bi tamit yëngatuwul, deful dara. Ba si yàgg rek mu dégg benn kàddu mu daal di koy wax ne que: "Yow da nga waroon a laaj li nga xamante ne nii mooy kaaraange, waaye mën ngay tëkku rek." Affaire bi daal di dem, gisatu ko. Ba tax na Malick guddi gu jot dafay daal di yeewu, tiit ci ay nelaw. Guddi yépp noonu lay daal di dundee, te guddi gu ñëw gën a raw gi paase woon. Affaire boobu di ñëw saa su ne, ne tekk, du wax dara, daal di toog ci tànku lalam bi. Par yenn saay dafay mel ni ku koy commencé jege. Malick di commencé feebar nag. Fi mu toll nii Malick nelawatul, kanamam gaa ngi yàqu bay bëgg a dee. Kenn xamatul Malick lu muy ndurool, kenn xamatul Malick lan moo ko dal. Dëkkandoo yi di commencé gis ne nag Malick mii nekkatul Malick mi fi ñëwoon. Fi mu toll nii Malick mii ñu gis nii, kii du Malick. Am benn paa bu nekk ci quartier bi nag daa di ñëw pour wax ak Malick, ndax dégg na Malick li ko dal, te Malick fi mu toll nii toog na ay bés jaayul, deful dara. Mu daal di ñëw ne ko: "Malick, sama doom, yow dafa am koo xamante ne nii moo la daal di sànni kortu, daal di lay def lu bon." Malick daal di koy wax ne ko: "Kan moo sañee def loolu?"
Man defuma kenn dara, man awma kenn problème. Paa bi daal di koy wax ne ko xam naa lool, waaye nit ñi dañoo uute. Léegi nag dama lay wax, demal ci sëriñ Muhammadu. Sëriñ la boo xamante ne nii ku Yàlla baaxal la, te moom alxuraan kese lay jëfandikoo te du laaj kenn xaalis. Moom nag moo ngi nekk ci buntu dëkk bi. Demal, moom boo demee dina la wax dëgg ji yépp ni mu demee ak kan moo war a def lii. Malick nag ba ko paa bi waxee lool, ca ëllëg sa dem ci kër ki nga xamante ne nii mooy sëriñ Muhammadu. Benn sëriñ la bu dëkk ci buntu dëkk bi, ci benn kër gu yam sori li nga xamante ne nii mooy dëkk bi ak mbuumbaay bi ak xumbaay bi. Benn góor la goo xamante ne nii benn paala bu mag, yol xool bu teey te dal, waaye xam bu baax li nga xamante ne nii mooy lay xool. Ba tax na ba Malick daal di duggee ci kër paa Muhammadu di paa boobu noonu, paa bi daal dina koy xool lu yàgg te waxu ko dara, ne tekk ba si yàgg mu ni ko: "Yow, est-ce que xam nga ni topp nañ la ba fii?" Malick commencé tiit, commencé lox. Mu ni ko am na koo xamante ne nii daal dinay ànd ak yow ay guddi, saa su ne mu topp la te bàyyiwu la. Malick ne ko kan moo ma def loolu noonu ak kan moo ma boole ak moom? Paa bi daal di gëmb bët yi ba si yàgg rek ne ko iñaan mooy feebar bi gën a bon ci doomu aadama. Paa bi daal di jël ndox, commencé am lum ci tari tari yu yàgg, pare daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy Malick, def ko ci benn bouteille, ne ko bant tuuti rek man nag daal di taal lu bari loo xamante ne nii fa nga jaaree daal di ragal. Ba tax na guddi ga sa topp nag, Malick daal di nay fas yéene jëfandikoo tegtal yooyu ko paa Muhammadu di sëriñ bi daal di wax. Ay booru 3 heures du matin, néeg bi commencé sedd guy. Affaire boobu daan ñëw di seet si Malick daal di ñëwaat nag, waaye nag bi yoon Malick tournéwul te xoolul affaire boobu noonu, commencé di wax ñaan yi nga xamante ne ni moom la ko sëriñ Muhammadu daal di jàngal pour mu daal di koy ñaan. Ba si yàgg rek affaire bi commencé di lox, di tiit, di yëngatu bu baax a baax, bët yi di commencé raf, xonq cur. Ba si yàgg rek affaire bi commencé ne tekk, commencé mel ni luy tàkk ab taal, daal di commencé ñuul kukk, ñu daal di gis leer, commencé mel ni ab dóom rek. Ñu dégg benn yuuxu bu garaaw daal di riir ci néeg bi nag. Après lépp daal di dem, gisatul dara. Ba tax na ca ëllëg sa nag xibaar bi daal di nay daw ci dëkk bi, ñëpp daal di siy jot. Kii di sëriñ Abdou nekkoon sëriñ bu mag bi nekk ci dëkk bi, xel moom du laal suuf. Fi mu toll nii nag moo daal di feebar. Ci guddi gi nag ñu daal di koy gis ci suuf këram. Fi mu toll nii mënatul def dara, mënatul defal boppam dara, mënatul sax wax. Kenn xamul lii lan moo ko waral, kenn xamul lii nu mu demee nii. Ba tax na sëriñ Abdou fi mu toll nii mënatul sax liggéey liggéey yu mu daan liggéey. Kii di Malick nag moom moo ngi wéyal àddunaam, di dund dundam. Ba tax na ci quartier bi nga xamante ne nii mooy Thiès, am na mag yoo xamante ne nii dañuy daal di wax naan fi mu toll nii liñ ci war a jàng mooy iñaan mën na daal di soppi nit koo xamante ne ni ñëpp ko daal di joxoon cër, mu daal di nekk benn prisonnier boppam ndax iñaan ak soxor. Ba tax na gannaaw ba Malick daal di yégee ne nag ay mbiram mu ngi commencé doxaat ni mu doxee woon, guddi yi di commencé teey dal, xel mi di commencé dal, amatul lu muy tiit, amatul lu muy ragal, ndax xam na ni kii di sëriñ Abdou mënatu kaa defati dara loo xamante ne nii lu muy ragal la wala lu muy tiit la, ndax amoon na benn énergie bu ñuul kukk boo xamante ne nii moo nekkoon ci quartier bi, am genn soxor gu ñu nëbb. Léegi nag lépp daal dinay jeex, lépp daal dinay dem. Ba tax na après quelques semaines nag ay clientam daal dinañuy ñëwaat gisaat ki nga xamante ne nii mooy Malick, ne ko: "Malick, est-ce que doo ñu defalal li nga xamante ne nii mooy kaaraange pour ñu mën a aaru, nekk ci jàmm, nekk ci salaam, wala nga daal dañuy jox ay tegtal?" Malick nag moom bëggul woon wax ci affaire yooyu noonu ak lu demee noonu ndax dafa ragal, waaye nag bëggul tamit bañal clientam yooyu noonu ndax moom dafa baax torop. Ñu bari nag daal di jàpp ni kii di Malick, kii di sëriñ Mouhamadou moom moo ko daal di aar, daal di koy sàmb, daal di koy defaral li nga xamante ne nii mooy kaaraange ba kenn dootu ko mënatil dara. Même sëriñ Abdou mi Mënukaa def dara loo xamante ne nii daf koy daal di jot. Gannaaw loolu nag affaire yi di commencé jax-jaxi, muy soxor gi ak iñaan gi Sëriñ Abdou amee woon, lépp daal di nay jeex, daal di nay dem. Gannaaw ba Malick daal di defee loolu, dëkkandoo yi di commencé jàmbat nag, ndax ñoom dañuy tëdd di def ay gént yu yéeme, seen ay làmp di fay te kenn du ko fay. Ñu commencé dégg ay kàddu ci mbedd yi ci guddi gi. Ba tax na am na yenn xale yoo xamante ne nii dañuy daal di réer, réer bu doy waar, ay waxtu kenn du leen gis. Ñu daal di ñëwaat commencé di tiit, commencé di lox, duñ mën a wax dara ci li nga xamante ne nii moom lañ dundoon bañ réeree ak li ñu gis. Malick nag daal di fas yéene ne nag ne dafay jëf fi mu toll nii. Ba tax na daal dinay delluwaat ci Sëriñ Mouhamadou pour xam lan moo tax loolu noonu. Tamit loolu naka la mën a def ba daal di koy jeexal takk ci dëkk bi. Paa bi daal dinay toog foofu noonu di Sëriñ Mouhamadou di ko xaar mu ñëw. Mu ni ko iñaan ak soxor dafa mel ni poson, daal di koy wax ndànk, waaye nag nekkul loo xamante ne nii dafay deñ jeex tàkk, dafay daal di soppaliku rek. Yow nag bu fekkente ne bëgg nga quartier bi daal di dund nekk ci jàmm, il faut que nga daal di jàmmarloo ak ki nga xamante ne nii mooy Sëriñ Abdou. Malick commencé tiit ne ko jàmmarloo ak Sëriñ Abdou, loolu nag nekkul diggante ruu ak ruu, loolu nag danga koy daal di jot ci diggante xel ak xel la. Sëriñ bi daal di koy wax loolu. Ba tax na guddi googu noonu Malick daal dinay dem ci kër ki nga xamante ne nii mooy Sëriñ Abdou, ci néegam bi nga xamante ne nii foofu la daal di daanoo woon feebar, ñu daal di koy tëj nag. Mais Malick xam na ni moom dafa war a dugg ci néeg boobu noonu. Ba tax na ba mu duggee commencé di wax ay ñaanam yi ko Sëriñ Mouhamadou daal di jàngal pour mu daal di koy ñaan foofu noonu, daal di fay teg benn téere ci néeg boobu noonu moom kese. Ba si yàgg rek mu commencé yëg benn chaleur bu yéeme bu doy waar daal di jóge ci ngelaw li ak miiri néeg bi. Am benn affaire bu daal di ñëw, waaye nag bi yoon affaire bi nekkul loo xamante ne nii dafa am jëmm de, waaye Sëriñ Abdou la, moom moo daal di ñëw, daal di mer, soxor, iñaan, tàng lool rek, daal di koy wax ne que kan moo ma ñemee tëkku. Néeg bi yépp daal di sedd guy, mbir yi mel ni luy daal di noyyi yoon. Malick daal di ne tekk, commencé di wax ñaan yooyu ko Sëriñ Mouhamadou daal di jàngaloon pour mu daal di ci aaru bu dajee ak ki nga xamante ne ni mooy Sëriñ Abdou ci néeg bi. Ba tax na takkandeer yi ñoo ngi commencé di yëngatu, commencé di yuuxu, ngelaw li di commencé di jug ndànk-ndànk, ngelaw lu yéeme. Ba si yàgg rek lépp mel ni lu commencé deñ, bët yi commencé xonq cur, di commencé fay, kàddoom gi di commencé wàññeeku, mënatul sax wax bu baax. Ba tax na ca ëllëg sa nag dëkkandoo yi daal di nañuy wax kani kër gi instant yi moo ngi commencé dundaat fi mu toll nii, nekkaat kër gu normal. Léegi amatul benn bruit bu ñuy dégg, ngelaw li yëngatuwul comme ni mu daan yëngatuwee. Kii di Sëriñ Abdou nag gannaaw ba mu daanoo léegi mënatul sax jug, mënatul def dara gannaaw ba mu jàmmarloo ak Malick ci guddi googu noonu, jàmmarloo bu yéeme bi. Ndax soxoram gi nga xamante ne nii moom la soxoree woon Malick moo ko daal di mujjee wann, daal di koy mujjee toroxal wala bu dikk ci moom. Malick nag xam ni que ni fi mu toll nii mënatul dund te du bàyyi xel boppam, bàyyi xel li nekk ci ginnaawam, ndax soxor ak iñaan ak bon mën na daal di toog foofu noonu ci bërëb bi luy yàgg di dund ak nit te nit ki mu soxoree du ko xam. Loolu nag daf koy daal di jàngal benn leçon boo xamante ni dafa am solo, nekk doole dëgg ak kàttan dëgg nekkul ci li nga xamante ne nii mooy ragal wala ci ay xarfa xufa wala ay débat déeb, waaye nag il faut que nga daal di moom sa bopp, man sa bopp pour mën a aar sa bopp, aar ñi nga xamante ne nii ñoom seen yoon nekku si, ñu daal di leen si bëgg a dugal, bëgg leen a toroxal. Ba tax na ay at après Malick fi mu toll nii moo ngi commencé nekk benn góor goo xamante ne nii kuñ daal di jox cër la, ku am Sens la ak ay affaire, waaye nag nekk na koo xamante ni tamit ku dal la, ku teey, dese li nga xamante ne nii mooy njàmbaaram gi. Ba tax na ci quartier bii di Thiès, mag ñi dañuy daal di wax xale yi ne leen bu leen mës a daal di soxoree nit, même bu fekkente ne sëriñ bi gën a mag ci àddina daal dinay soxoree nit, loolu dina daal di wëlbati ko ci moom, ndax soxor baaxul. Gannaaw jàmmarloo boobu noonu sëriñ Abdou daal di defoon, léegi nag quartier bi daal dinay nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Làmp yi nga xamante ne nii moo daan fay guddi gu jot ci mbedd yi ak ci kër yi, ak gént yi nga xamante ni moo la waa dëkk bi daan gént, lépp daal dinay jeex. Ba tax na takkandeeru li nga xamante ne nii mooy iñaan du mësa dañ ba jeex tàkk. Am na yenn dëkkandoo yoo xamante ne nii dañuy daal di wax naan dañuy dégg par yenn saay ci guddi am benn ngelaw lu sedd daal di jóg, ñuy dégg ay kàddu ci kër ki nga xamante ne nii mooy sëriñ Abdou gi mu bàyyi. Malick moom instant yi daal dinay soppeeku fi mu toll nii ba faw, ay affaire am commencé di doxaat comme ni mu daan doxee, te jëfandikoowul li nga xamante ne ni mooy wàllum sëriñ, wàllum njabar ak yu demee noonu. Dafay daal di dund rek ci respect ak waa dëkk bi, daal di leen jéem a sàmm, aar leen. Ba tax na guddi gu jot dafay daal di toog di ñaan pour que bonte gi ak lépp loo xamante ne nii baaxul lu fa sëriñ Abdou daal di bàyyi mu daal di dem, dootul ñëwati benn yoon ci dëkk bi. Waaye nag ci kër ki nga xamante ne nii mooy sëriñ bii di sëriñ Abdou, kër gi dafa daal di tëju ne tekk, doo fa dégg dara, kenn ñemew faa jege, kenn ñemew faa daal di laal. Xale yi ndaw yi nag nekk ci quartier bi dañuy daal di wax yeneen xale yi ndaw yi naan jinne ki nga xamante ne nii mooy sëriñ Abdou dafa soxoroon te iñaan te bon, moom mooy daal di nekk foofu noonu. Par yenn saay bu guddi gi daal di jotee, ñu daal di gis ay bët yu xonq jur daal di nekk ci fenêtre yi kër gi, waaye nag kenn ñemew faa jege, kenn ñemew kaa laal. Ba tax na ay at après, Malick dafay commencé di nettali histoire boobu noonu ay sëtam, naan leen iñaan ak soxor moo nekk poison bi gën a bon, mën na daal di soppaliku mujjee nekk benn cër ci góor ñi nga xamante ne nii ñoom dañ lay daal di bañ, soxoree la, di daal di la koy nëbb. Ba tax na par yenn saay lii di doole, di pouvoir bi nga am, bul ko mës a daal di jëfandikoo pour sonal nit ñi, ndax danga leen a bañ wala danga leen a iñaanee. Ci quartier bii di Thiès léegi nag daal dinañuy nekk ci jàmm, waa dëkk bi ñëpp daal di nekk ci jàmm, waaye nag duñ fàtte mukk la fa xewoon, ndax loolu dafa mel ni benn leçon buñ ci war a jàng, ne am doole, am pouvoir, ba pare daal di iñaan, bëgg jëfandikoo sa xam-xam boobu noonu pour mën a dund, daal di sonal nit ñi. Loolu nag du lu baax. Mais bu fekkente ne am nga li nga xamante ne nii mooy fulla, am fayda, am jom, mën nga si daal di génn, sàmm sa bopp ba daal di dund nekk ci jàmm. Ci loolu nag ci la sëriñ bi nga xamante ne nii mooy sëriñ bu soxor te bon bi daal di réeree ci dëkk bi, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. Waaye nag dañ koy daal di fàttaliku, mu mel ni benn takkandeer bu noppi di leen daal di fàttali tamit pour yeneen génération yi nga xamante ne nii ñoo war a ñëw ci dëkk bi daal di jàng ci histoire boobu noonu. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii nga xamante ne nii mooy Malick, nekkoon xale bu góor bi ñëw ci dëkk bi, sëriñ bi daal di koy iñaane, daal di koy soxore, daal di koy sànni kortu ba mu daal di mujjee feebar nag. Waaye nag li ci xew xam ngeen ko bu baax, kenn du leen wax. Ba tax na bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.